Ñëwaat ci point bu am solo bi nga nekk. Salaamaaleykum sëñ Mamadou Mbaye, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar.
Waaleykum salaam, maa ngi ziar baax mboolem téléspectateur et téléspectatrice yu Feeling Dakar.
Jërëjëf Mbaye Mamor. Ayca, yaa ngi woon ci jotaay bu fi nga xamante mooy Feeling Dakar TV, ci émission bi ñuy woowee Marax gi. D'abord yow, li ma la njëkk laaj mooy keroog bisu màggal gi, jàpp naa ni taalal naa la sama micro nga taxaw ci Ousmane Sonko ak kii di sëñ Bass Abdou Khadre. D'abord dama bëgg nga wax ma un peu rek ni Touba accueillir le président Ousmane Sonko ak coow la fa amoon ci par rapport ak coow yu nga ñu ne kat Sonko waxoon na fi naan am na xaalis bu baaxul bu dugg biir Touba, ak nan la Touba daal di accueillir Ousmane Sonko bëgg dem ci wàccaay màggal.
Waaw, man daal xam naa ni maa ngi koy ziar baax, muy dugg ci dugginu rafet, muy président Ousmane Sonko. Te it bi mu ñëwee it, Cheikh Bass li mu am la ko jox. Xam nga Sëñ Touba, Sëñ Moussa Ka dafa ne mbindeef yëpp a yem fi moom. Sëñ Touba, mbindeef yëpp a yem fi moom, bëggul, bañul, du xeet, du yéem, du fàtte lëf ci xarnu bi. Àddinaa ngi toll ni fi moom ni dënj mbaate yi teeñ. Borom ay tëndal xàmmeewu leen ak borom yi téeñ. Tëndal mooy grade. Nit yàgg naa ya màggal borom grade di wàcce kuy yenu. Boroomi téeñ mooy kuy yenu. Borom ay tëndal xàmmeewu leen ak boroomi téeñ. Li lay tax mu daa tuublu dammeel ak màqaati teeñ. Ku mel ni ku am léeg moom na la wóor ne yaa ko tooñ. Te Touba yëguñu ne Ousmane Sonko ëmbal na leen lu ñaaw wala keneen ëmbal na leen lu ñaaw.
Dëgg la.
Moo tax ba buñ ñëwee ñoom lu baax li ñu am rek la ñuy joxe. Mbaaxaan Jóob bi mu ñëwee ci sëñ bi ay xeej dafa dëbb. Te mujj na maanaam ay sëtam ci boppam bokkaat ci yoonu murit. Biñ nee ne sëñ Tuubaa mbaaxaan li mu la def, dane la mu amoon la ma jox, man li ma am rek laa ko jox, bu ma amoon lu bon fayee ko waaye uma ko.
Dëgg la.
Jëluma nag exemple ci maanaam de lu baaxal, parce que nit ñi dañoo mën a jël say wax daal di koy transférer feneen. Mais comme indi nga loolu, dama la koy joxaat. Sonko Daal li ma ko wax, Tuubaa moom.
Dégg naa. Waaw.
Desee la tuñ ko dara, moom moo leen desee.
Ok Mamor, danoo yàgg na xam ci ëllëgu màggal Touba day am férié, waaye gis nga démb daanaka mayewuñu férié ci li nga xamante moom mooy ci réew mi. Dégg nga tamit li nga xamante moom la ci ministre Mamadou Lamine Dianté wax. Ndax yow jàpp nga démb daal en tant que màggal Touba war nañoo xëy suba de def férié, def ko chômé payé?
Wax de, xam nga caaxaan dafa baaxul. Te nit da nga koy teg lu mu man ak lu mu mënu. Sëñ Abdoulaye dana woon ab ànd ñaara koy yàq. Tege lees man ak gàntu lees mënut.
Dëgg la.
Ñaar yëpp am na ci affaire bi. Man gis naa koo xamante ne 2 heures du matin la ma tàggu ne maa ngi ñibbi.
Est-ce que.
11 heures ci guddi ci suba la àgg Dakar. Péage bi xat.
Est-ce que.
Amuñu ay tali, amuñu ay moyens. Boo demoon tey France, dañ naan la 400 kilomètres ngay def léegi ci une heure de temps. Événement bu toll ni Touba, croissance Touba, Dakar ak Sénégal tuxu ñëw Touba. Bu da ngay xool yow yan moyen ngay def ba nit ki du am pression pour dellu Dakar. Ñi nga xam ne ñu ngi ci bureau yi di liggéey.
Oui.
Man gis naa ñoo xamante ne seen ordinateur la ñu indaale. Ñu ngi màggal mais ñu ngi liggéey.
Ñu ngi liggéey.
Waaw, parce que bu dee chèque boo war a corriger di nga ko corriger. Bu fekkente ne nii dossier boo war a signer di nga ko signer. Wala nga enregistré ko ci sa biir machine fi nga toog te yaa ngi màggal. Am na koo xamante ne léegi la ma woo. Maa ngi leen di sélectionné nag. Ñi ñu dàq ñëpp, ñi ñu dañ leen a dàq. Parce que yow ci mbërëb la doo ñëw, doo liggéey si DG nee na nga toog. Yëpp maa ngi leen di collectionné. Léegi laa jógee ci Cheikh Bassirou Sëñ Abdou Khadre.
Est-ce que
Bu ñu matee nombre danaa leen yóbbu ci Sëñ Muntaxa ne ko ñi ñoo ñëwoon ci sa màggalu maam gi ñu dàq leen.
Est-ce que.
Pak bi ñuy def feetu pak.
Waaw.
Day wàññi xaalisu Sénégal parce que feet bu xew, feet boo gis ba tabaski lépp, jour bi Sénégal da ciy perte xaalis.
Waaw.
Benn feet képp moo am buy mayewaat xaalis Sénégal, muy màggalu Tuuba.
Est-ce que.
Feetu pak 15 jours la. Xale yi di feetu. Say doom duñ ko jàng, samay doom duñ ko jàng. 31 décembre, xam nga kañ la ñuy commencé feetu?
Kañ?
Le 24 la ñuy commencé maye feet ba le 2 janvier.
Est-ce que.
Serigne Touba, Sëñ Abdou Lahad, xam nga màggal Touba bi ci Sëñ Fallou di nekk, dane woon yoor yoor bi la.
Sëñ Abdou Lahad ñëw toog xalifa daal ne 3 fan la. Bis bu njëkk bi bi ngay ñëwee.
Oui.
Comme tey mën naa ne samedi la, dimanche ak lundi.
Ak lundi.
Ak bi ñuy ñibbee daal dina ngan 3 fan la. Waaye jamono ji bu Sëñ Abdou Lahad toogaatoon du ko yóbbu foofu, dina ko def une semaine.
Ay la la.
Parce que moment biñ naan na nit ki ñëw def demande d'explication, nañu na justifié wu. Ministre de l'intérieur mi ngi fii di def cérémonie moom.
Waaw.
Est-ce que day justifié wu?
Est-ce que.
Ah, nekkul bureau. Touba la mujj def bureau. Inauguré fi ab police.
Mais Mamar, yaa ngi dégg ministre bi nee na président sax amul repos, donc kenn wartoon repos, kon démb de gars yi dañoo war a liggéey.
Dama ni comme président amul repos, ñoom seen jour 4 avril amul repos. Ah. Bisi yéen kon daal màggal Touba moo mënta nekk feet.
Est-ce que.
Te amal njariñ loo xamante ne ci réew mi benn feet bu ko amal njariñ réew mi amul. 632 milliards moo dugg ci keesu état. Bénéfice laa wax de.
Bénéfice.
Bénéfice. Ci li ñu xam nga xam dañuy estimer, xam nga ma wax la benn affaire rek.
Waaw.
Léeg-léeg nga dégg ñu naan 6 millions de personnes moo ñëw, nañ bàyyi yooyu, ñun bu ñuy estimer na ñaari nit ñëw. Parce que xam naa ñiy wax yéene wuñu Sëñ Tuubaa li tax ñuy wax. Sénégal ñaata millions d'habitants la? Ñaa nañ 20 la.
Waaw, 19 millions et quelque, waaw.
Waaw, 19 millions et quelque. Yow leer na leen ni Dakar bi ëpp population, 1 million de personnes desu fa.
Dëgg la.
Kon même bu fekkee dañuy estimer, nañ ne xaaj bi xaaju 19 millions et poussière yi dem na Touba sax. Mais yow li wàcc fii, li dal Saam, li dal Ndula, li dal nangam, li dal nangam, loolu dafa population Sénégal ñoo jiidewu ñëw Touba. Fekkaat boobu Gambie kenn desu fa. Dañuy xoolal bu déwénee.
Waaw.
Maa ngi ñaan télévision yi. Lu mel ni Feeling Dakar.
Waaw.
Jour màggal na dem xool Yamoussoukro ca Gambie. Filmer ko. Dem filmer Mauritanie. Dem filmer Mali. Dem filmer sous région bi ñuy wër nga xool leen. Avion yi nga ngeen identifier ñaata avion ñoo jógee Italie. Ñaata ñoo jógee France pour màggal si, ñaata ñoo jógee feneen. Nañ ñu bàyyee ay 6 millions ki yooyu dañ cee sonn.
Mais kon Mamor, kon lii kon sabotage la wala lan la daal?
Dañuy saboté di wàññil sëñ bi, waaye darajati tahlu wa laysa tanxafit la wax. Wa man naxaa minal wara abdin xufit. Sëñ Tuubaa nee na sama daraja dootu suufe. Nit ñi ku bëggati ma suufe, yow yaay suufe. Yàlla moo yëkkati darajaam. Nañ bàyyi yii màggal gi estimé woon leen ñaata nit a ñëw. Waxuñ, laajuñu leen ñaata nag lañ rey, laajuñu leen ñaata oto moo ñëw, yooyu ñun suñu yoon nekku ci. Sëñ bi woote na bisu sant Yàlla, bis bi gën a naqari Iblis daal mooy bis bi nu romb. Koo xamante ne yaa ngi ciy gàllankoor murid yi, représentant Iblis nga, man maam Mor maa ko wax.
Balaa may coupé, da nga ne da nga noté nga ñi nga xamante ni ñoom la ñu bëgg a dàq, te di nga jël liste bi jox ko jibal ko sëñ Mountakha Mbacké.
Parce que Ahmadou Bamba maa ngi Touba ñibbeeguma.
Est-ce que.
Bu dee dëggal nañ ci li ñu wax, maa ngi nii groupe WhatsApp laa leen ubbil. Su la neexee saa wolof dinaa ko dugal ci groupe WhatsApp bi. Bu la neexee mu dugal la ci groupe WhatsApp bi.
Dugal ma, dugal ma, dugal ma ci
Bamba ñoom ñëpp xoolal oto bi leen di indiwaat sax daraje Cheikh Ahmadou Bamba di leen delloo maa koy fay.
Laa ilaha illallah.
Ma indi leen ci kanamu Sëñ Muntaxa ne ko ñii ñoo ñëwoon ci sa màggalu maam gi ñu dàq leen.
Xam nga nu ñuy def? Boo ñibbisee jàmm da nga ñëw Feeling Dakar, boo ñëwee ñu toog jàkkaarloo man a yow ak Saa Wolof, wala ma fekk si ñu waxtaan.
Bu la neexee ñu jàkkaarloo, su la neexee ñi ma, su la neexee ma continuer, man awma benn problème.
Tey.
Maa ngi nii toog ci saalu jëwriñ Alaaji Mbàkke yi di xappi.
Macha Allah. Xoolal, jàppal Feeling Dakar, jàppal Feeling Dakar en direct, ñu yeggale waxtaan bi incha Allah.
Waaw, ñu ngi jàpp Feeling Dakar en direct.
Jaajëf, jaajëf. Ayca saa, da may may ma jàll ci.
Jërëjëf. Ah, c'est bon.
Imam d'abord, Mame Mor dafa dugg fa am solo ci li nga xam moom mooy ci màggal bi. Moom dafa jàpp ne mbir bi sabotage la, parce que màggal lu mel ne màggalu Sëñ Touba, ñu xëy suba la wala def férié, waaye gis nga kat ci ñi nga xam ne dàq gum nañ leen ci seen liggéeyukaay fii ak démb.
Waaw, loolu de xam naa kon damay génn ci si Abdoulaye bi dem ci jànte.
Duggal ci jànte rek.
Dama yaakaaroon dañuy kii léegi, dama doon àggale foofu rek.
Waaw, yegg foofu, waaw.
Pour Abdoulaye, rôle boobu muy joué, bu ma sañoon mu changé ko, dem jéem a wëri leneen, ndax lii moom du ci am ndam.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi la doon wax ne la relation bi président Sonko am ak kilifa diine yi ñu gën a wekk Touba.
Ñi nga xam ne kenn xamu leen ci caaxaan, kenn xamu leen ci am po, kenn xamu leen ci ñooñu la jaxasool.
Dëgg la.
Te ñooñu yaakaar naa waxuma sax ni ñu jegee seeni borom, waaye ni ñu xàmmee ci àdduna. Waaw, ku mel na sëñ Cheikh Saliou, yàlla yokk leeram.
Amiin.
Ak ñi muy ziyaare ji fii yëpp biir Touba ñëpp te ñu bëgg ko. Kan lañ ci yeb? Amul. Du ci xam-xam, du ci dayo, du ci judd, du ci dara. Léegi ku mel noonu boo amee wàccuwaay boobu, loola tege nele di wàllu diine, nga ñëw ci wàllu politique, population bi yëpp ànd ak yow. Yow nga ñu bëgg laa solal mbubb moo xam ne da nga ne da ngay dugg di nga mel ne ab bukki boo xam ne da ngaa ni saraax ci biir géttu gaynde, da ngay rey sa bopp. Moo tax loolu man su ma sañoon mu génn foofu. Loola dafa am lu ko tontu. Boo xoolee 2022 laa leen wax. Président Sonko bi muy conduire liste yi Yewwi Askan Wi, dafa gagné Touba parce que dañ ko doon diaboliser kii. Moo tax naa ma naan la li tax mu daab judd loolu da cee bokk.
Dëgg la.
Gagné Touba, gagné Tivaouane, gagné Ndiassane, gagné Yoff Layène.
Kaolack.
Amul benn cité religieuse laa la wax ci réew mi bu président Sonko gañewul.
Commune. Bu mu gañewul. Dëgg la.
Nga ñëw présidentielle mu def ko, nga ñëw législative mu def ko.
Wallaahi.
Depuis 2002 bi ñu ko commencé diaboliser ba tey, kenn mënul gagné président Sonko.